وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا.
Mbokk yi ñuy seetaan di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jiital ci nuyoo boobu suñu xalifa al allaama Cheikh Ahmadul Maahi ibn Mawlana Cheikh al Islam barakatil anam Xaaj Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Buñ ko nuyoo, dinañ nuyu suñu imaam, imaamul akbar, xatibu mimbari Mawlana Cheikh Ibrahim, Seydi al imam Cheikh Tidiane ibn Mawlana Seydi Ali Cissé al Khalifa. Naka noonu danañ wàccee nuyoo bi ba ci suñu xalifa, xalifa Haj Mouhamad Zeynab, di al allaama Cheikh Mouhamad al Bachir ibn Cheikh Haj Mouhamad Zeynab radiyallahu anhu. Di nuyu nag usratu kër Alaaji Abdoulaye Niass yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel suñu bopp ci shahrul fadil, muy shahru ramadan bi nga xam ne weeru ngëneel la, weeru barke la. Li ñuy wax tey ci mustalahul xadis, mën nañu wax ne weeru bonus la ci 11 weer yi passé yëpp, bii ñëw di weeru bonus. Boo ci defee benn sunna, ñu bindal la ko farata. Boo ci defee benn farata, ñu bindal la ko 70 farata. Muy weer boo xam ne lu nit gàtt gàtt itte war nga góorgóorlu maa ngi ci lu bari. Ñu ngi ci ayyaamul axira min ramadan. Tey di bésu ajjuma, guddig bi di guddig ajjuma, ñu yaakaaroon ci yaakaar bu rëy ne mooy laylatul qadr. Mën na nekk su fekkee dañoo dellu ci li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ne nañ ko xeeñtu ci 10 fan yu mujj yi ci bés yu tool yi. Iltamisuha fi l ashri al awaxiri min ramadana laylatul qadr, fi taasiatin tabqa, fi saabiatin tabqa, fi xaamisatin tabqa. Ñu ngi ci xaamisatun tabqa, guddig bi tombeek guddig ajuma. Te borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne guddig ajuma lay tolloot xaaliban. Ñu yaakaaroon ne guddig bi lay nekk. Ala kulli xaalin, def nañ ci itte, ñaan nañ ci Yàlla, ñaanal nañ suñu bopp, ñaanal suñuy wajur yi dawee, ñaanal suñuy sëriñ, ñaanal mboolem jullit ñi, ñaanal suñu pays, ñaanal réew mi nga xam ne tey seeni maam ak seeni baay ñoo ŋànkoon diine ji ba mu agsi fi tey, te seeni njaboot nekk fi tey. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp fu ñu mën a nekk, Yàlla dafa leen jàmm, Yàlla may leen fan yu gudd, yaa Rabbi, Yàlla may leen wér, te Yàlla dooleel fi lislaam ba faw, te nasaxal fi lu dul lislaam. Yàlla def ñu ay jullit xaqan ci nam ko bëggee, pas niñ ko bëggee ñun. Weeru koor nag, comme niñ ko waxee, weeru barke la, weeru ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njëlbeen gi yërmande la, digg bi mbaam Yàlla la, mujj gi goreel ci safara la. Ñett yooyu yëpp bu ci jullit bi am rek baax na. Waaye ñu ngi yaakaar Yàlla, Yàlla ci mbaaxam, ci ngëneelam, ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci moom lañ ko wàcce, Yàlla dafa lay ñëw ngëneel yooyu yëpp ci nekk yaa Rabbi. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Zakatul fitri, ñun ñu di ko wax ci olof muurum koor, dafay loo xam ne sunna mu akkada la ci weeru koor. Sopp nañ boo demee ba ci 29 wala bu fekkee fanweer la ñuy or, balaa ngaa dem ci juleekaay ba nga joxe ko, door a dem.
Maa ngi fàttaliku Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daan xëy suba teel, ñu génne ko sees tegal ko, ñu bëkk néeg yi génne saako yi ñu teg, ñu natt ci kanamam la ñuy nattee yëpp, joxe ko moom balaa dem ci jullikaay ba dañ ko joxe. Ba tey itam ku ko mën a joxe ci guddi gi itam bët set nga door a dem ci julleekaay ba tey dara newu ci, parce que dalal xelu miskin yi rek la. Dañuy wax ne soo ko génnewut dañuy aj sa koor ba mu del si déwén. Maanaam bon ñu xam ne lu am solo la, ne ko ñëpp itteewoo. Kenn ku ci nekk nag li nga mën rek. Bu fekkee ñi nga xam ne dugub la ñuy dundee moo gën a not seen dund, mën nañ ko génne dugub. Bu fekkee comme ñun tey nga xam ne ceeb moo not ci suñ dund, mën nañ ko génnee ceeb. Am na ñuy wax 2 kilo ak libar, am na ñuy wax 3 kilo, am na ñuy wax 2 kilo. Waaye daal li gën a not ñooy 2 kilo ak libar. Ñu bari loolu la ñuy def. Am na sax ñu koy xayma di ko génne xaalis. Am na gëstu yi dem nañ ba àgg ci loolu, am na ñoo xam ne gis nañ loolu. Ba tey mën naa nekk, dara newu ci. Waaye daal ala kulli xaalin lu mu ci mën a doon, lu ci julli mën a def daal, yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla nangu suñ koor ñun ñëpp. Yàlla boole ñu ci kuréel bi koy màng déwén, gën caa reweti fekkeen. Weeru koor bi maa ngi ko, comme li ñu wax nii rek, maa ngi ko dundee comme ni ko jullit ñëpp di dundee, suma kem kattan nag, ndax ñun dañoo bokk ci jullit ñu xaw na sax ñi. Waaye daal góorgóorlu nañ ci def lépp loo xam ne yaakaar nañ ne Yàlla digle na ko ci, te ku ko def am na lum la ca dig. Naam defuñ ko sax ngir ne dañu yaakaar lim ñu ci dig ne moo tax ñu di ko def, déedéet. Dañoo gëm rek ne ay jaam lañ yoo xam ne, dégg nga, ñun bu ñu borom bi santee rek dañoo war a def. Xaaruñ ci sax, même bu ñu ci diggut pay sax, war nañ koo def ngir ne jaam lañ, moom mooy suñu sang. Loolu lañ ko doon defee. Góorgóorlu nañ ci woor bëccëg yi, maa nga guddi yi itam suñ kem kattan ci ay nawaafilul xayr, ci ay julli, ay ñaan, ay taqarrubaat. Bëccëg bi danañ ko woor, danañ jàng alxuraan, danañ ci def daal loo xam ne mën nañ ko ci, loo xam ne lépp loo xam ne yaakaar nañ ne lu baax la, jokk ak mbokk, def lu baax te bari na lool. Góorgóorlu nañ ci liñ mën daal ci gàttal, ndax weeru ngëneel la. Gannaaw Yàlla dimbale nañu, ooroon nañ ko daaw, mu may ñu ci mbaaxam ak ci yërmandeem, dimbale ñu ba ren fekkaat ñu fi, ñu oor ko. Am na ñoo xam ne ooroon nañ ko ñun daaw te newuñu fi ren, dégg nga. Yan ñun Yàlla boole ñu ci ñu ko fekkee ren, te ñu ngi ñaan Yàlla bokk ci ñi koy fekkee déwén, ay déwéni déwéni déwén, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Alquran, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne mooy suñu wasila. Loolu daal lañ ciy wax ci gàttal. Ñu ngi ndokkeel nag mboolem jullit ñi ko oor ñoom ñëpp, li ñaanal suñu bopp rek lay leen di ñaanal, Yàlla na Yàlla nangu seen koor ñoom ñëpp ci barke Yonent bi. Sénégalais la, Sénégal gi ci la dëkk. Bi muy sénégalais itam, sénégalais la boo xam ne ci cosaan jolof jolof la. Ñun suñu cosaan jolof la, ndax Alaaji Abdoulaye Niass bi nga xam ne mooy suñu maam, mooy jur suñu wajur yi. Bi mu fii ñëw di bàyyeekoo Jolof, ànd ak baayam Seydi Mouhamad Niass, ñu doon fekk si Maba Jaxu pour dimbali ko ci jihaad ji mu doon def contre ceddo yi ak tubaab yi. Loolu mu defoon appel au këri diine yi nekk Jolof yëpp, ñu mag ñu bëri gàddaay ñëw fekk si ko dimbali ko. Loolu moo ñu indi fii. Loolu moom boobu Maam Alaaji am na 21 at, maanaam boobu mag la, am na 21 at. Ñëwee mi ngi sañ ci Ñaseen googu, fa la Maba joxoon baayam Ñaseen, ci gannaaw Taïba Ñaseen la. Mën nañoo wax ne 60 kilomètres de Kaolack la, ndax mi ngi ci gannaaw Taïba Ñaseen, diggante Taïba Ñaseen ak Kaolack 55 kilomètres la, ndax moom Nioro ñoo tolloo. Waaye da ngay passé tuuti nag, lu war a mat 5 kilomètres ak yooyu, 6 kilomètres door a ak Ñaseen. Ci xayma daal mën nañoo wax ne 60 kilomètres, 60 ay 2 kilomètres yooyu de Kaolack la. Dëkk boobu ñuy wax Ñaseen, te maamam sañcoon ko Aman Ñas, baayam nekkoon fa, fa la moom nga ne àddina moom, moo Xaaj Mouhamad Zeynabu. Alaaji Abdoulaye moomu nga xam ne jant ñor lool la, kenn du ko laajte, mooy waajuram, moo ko jur. Jur ko ak soxna su baax, dégg nga, kuñ doon wax Zeynab Thiam. Moom ñoo moom Fuutanke la ci cosaan moom itam, waa Fuuta la, ay pël lañ ci cosaan. Moom sax Amewuloon turu wolof. Zeynab, Maam Alaaji moo ko tuddee ci li ñu mag ñi nettali, ñoo xam ne wóolu nañ seen xabar te xam nañ ko. Moom turi pël la amee woon bu ñuy wax Kosom, Kosom Mojo. Maam Alaaji moo ko tuddee Zeynabu. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ay yoon ci ay góor ak i jigéen. Am na kenn ci soxnaam sax ku ñu doon wax Zeynab, moom itam moom tudd loon Zeynab, Barra lañ ko doon wax. Baratu, Yonent moo ko soppi tuddee ko Zeynab. Dégg nga, def na ko ay yoon ci saxaaba yi. Dégg nga, Mawlana Cheikh Ibrahim def na ko moom itam. Am na tur yu bëree bëri bëri yoo xam ne, dégg nga, soppi na leen. Man mii sax da am naa ci témoin, ndax sama maam bu jigéen bi nga xam ne moo jur sama wayjur bu jigéen, moom itam dafa ñoom ay pël lañ ci cosaan ñoom itam. Kooku Penda lañ ko tuddee, Penda lañ ko tuddee. Alaaji Abdoulaye Haadi bi nekkoon borom dëkk Medina, moom lañ ko mayoon. Dégg nga, maam Birane Jaw mi nga xam ne mooy wajuru yaa Roqi Jaw mu jur Seydi Mouhamad Khouraychi, moo ko juróon, moo jur Penda moomu. Penda jigéenam la, mu tuddee ko ko. Biñ ko muuree indi ko ci kanam baay, man maa ngi ci néeg bi, fa la ma fekk. Suma yaay ko indi parce que doomi nijaayam la, moo ko omat indi ko. Bi ñu ñëwee toog, baay de nu mu tudd? Ñu ne ko Penda. Baay ne déedéet, Penda du turi kii, ne Mariam, ñu tuddee na ko Mariam. Moom foofu la turu Mariam. Ñu bari Yaama Jaw rek lañ xam, xamuñ sax ne indiwoon na beneen tur Medina. Donc yooyu ci baay daan def la, moom itam roy ko ci yonent bi, roy ko ci baayam. Waaw, su ko defee Xaaj Mahamad Zeynab moom, Zeynabu Caam moom moo ko jur. Mu doon nag jigéen joo xam ne moom itam ku am cosaan la, ku am askan bu mag a mag a mag la. Ba tey sax bàyyi nettali na ci Zeynabu Caam moomu, nee na bi mu tolloo ci ñu war koo bëgg, mu am ay 14 ans ay kii ak yooyu, Yàlla mayoon na ko taar, moo bokk ci famille bu mag a mag a mag. Baayam doon daanaka nekkoon buur, doon ko bëri woon alal ci jamono yooyu, ñëpp di ko xëccoo, borom daraja yi, borom tur yi, buur yi, borom alal yi. Maam Alaaji feeñ ci. Bi ci Maam Alaaji feeñee, booba Abdoulaye Niass lañ koy wax. Ah, bàyyi leen nettali di ñu ci reeloo sax, mu ne borom alal yi ko bëggoon ci yooyu jamono ak borom barke yeeg buur yeeg kilifa yeeg yooyu, mu ne bi ci sama baay feeñee, mu ne booba baay sax amagul barke. Mu ne dañ ko defoon espèce lépp, naan waay waay, di ko ooyee turam bu njëkk wa, ne waay kiyee jar ba Ablaye Niass ak njàng si sax. Mu ne Ablaye Niass ak njàng si sax, moom itam ci fari ngor yi la bokk. Mu ne baayam ne leen, suma doom ji du ma leen ko may, ndax li ma bëgg ci moom nekkul ci yéen. Ablaye Niass mii ngeen di wax, li ma yaakaar ci moom, li ma yaakaar, li ma bëgg ci sama doom ji, ci moom laa ko yaakaar, moo tax moom laa koy may. Bàyyi teg ci ne baayam la mu doon def xam na ko. Ba mu ko ko mayee, mu ne mboolem ñooñu ko doon xëccoog sama baay tey, ñu ci bëri seen doom yi ak seen sët yi sukk nañ ci kanam Alaaji, da nga tàllal ko seen loxo mu ñaanal leen Yàlla. Bon, baayam li mu bëggoon am na ko. Kooku soxna soosu moo ko jur, muy Zeynabu Caam, doon ni ma ko waxee noonu, bokk ci famille bu mag a mag a mag a mag ci Jolof ak ci Fuuta ak yooyu. Ba muy ñëw kër Maam Alaaji sax, alal yu bari la indaale, jur fa ay doom, lu mat juróom benni doom, juróom ñëpp dañoo génn àddina, kenn ci dund muy Xaj Muhammad Zeynabu. Te moom wax nañ ne ba tey ne baayam daf bi mu juddoo ko bay agsi fi mboolem moroom yi daal agsi di faatu, Maam Alaaji daf ko wax ne ko kii da nga koy jënd. Mu ne ko ah, sëriñ bi góor danañ ko jënd. Mu ne ko waaw, da nga koy jot. Alal wax nañ ne alal yu bari bari, ci gàttal rek, alal yu bari la jox Maam Alaaji ci ay nag, dégg nga, ay wurus, dégg nga, ay xar, ay fas, ak booba li ñuy tuddee ngalo jaam, booba mi ngi am, am na yu mu ko ci joxoon ak nangam ak nangam, bari na daal lu mu ko jox. Maam Alaaji moom itam garanti ko ne ko dana dund te fii ba Makka moo fi raw. Loolu feeñ na ci ay jotaay yu bare bare bari bari. Borom xam-xam bu rëy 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 la woon, boo xam ne amul kenn ku werante xam-xamam. Alaaji Abdoulaye, wax naa mooy waajuram. Alaaji Abdoulaye kenn du ko laajte ci dimension bi ko Yàlla joxoon, du ma wax sax wilaaya, waaye li ko Yàlla jox ci xam-xam, nga xam ne mboolem fànni xam-xam yëpp doy na rek tegtal ne doomam yëpp, li ko dalee ci Xaaj Muhammad Khalifa ridwanullahi alayhi bi nga xam ne mooy seen mag, ba ci Baye Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy caatam, ñoom ñëpp amul ci kenn koo xam ne dem nga ci benn sëriñ mu tëral la benn dars, te ñoom ñëpp dañ leen di joxoñ ci xam-xam. Ñaa nga gis nga Baye ni mu meloon, moom lañ gën a xam. Dégg nga, gis nga Baye Khalifa ba tey itam kàngam la boo xam ne ci xam-xam moom itam kenn du ko laajte. Xaaj Muhammad Zeynab moomu jàng ci loxo baayam.
Mokkal alxuraan ci 10 at boobu loolu xewut. Moo njëkk a tari alxuraan ci famille bi ci 10 at. Jàng xam-xam ci 5 at, diggante alxuraan ak xam-xam yépp ci 5 at la ko jàng. Maanaam 10 at, 15 at la am dajal ci alxuraan ak ci xam-xam. Géeju nag ci xam-xam, géeju goo xam ne dafa jaaxal ñëpp, dafa jaaxal ñëpp, ku ñuul ak ku weex la jaaxal. Mu nekkoon secrétaire u baayam, te loolu du lu yomb. Borom xam-xam bu mel ni Maam Alaaji mu yore secrétariat am di rëpp li muy dund ba ni mu xëy génn àddina, te mosu ko critiquer ci dara, ci nii wala ci nële, mu doyloo ko ci xam-xam. Wax nañ sax ne Maam Alaaji dafa daan wax waa kër bi ne leen xataa lettre sax bu ko ci kenn bind muy génn ci kër gi di dem ci benn kër yi, dégg nga, doomi soxna, te du ne Alaaji gis ne ko ba ne wér na wala baax na. Bon, doyloo woon na ko ci xam-xam, dégg nga. Yaa ngi dégg Mot Jaw moom daan way, mu ngi wax mu ne bi muy Maam Alaaji bi muy dénkaane, mu ne dafa jël gannaaw ba mu xalifaale baay xalifa mooy seen mag, moom la xalifaal, koy xalifaal. Mu ne dafa jël téere yëpp, dégg nga, teg ko ci loxo Haj Mahamad Zeynabu, ne ko kuy sàkku xam-xam xamal ko. Waaw, daan ja bu baayam absenté woon, dégg nga, moo koy utu ci darsa bi di jàngale, dégg nga. Léeg-léeg sax baayam nekk fi muy jàngale ci kanam baayam. Loolu yëpp tegtalewul dara lu mooy xam-xam. Bindkat bu mag la woon, woykat bu mag la woon, ku teeloon a dégg àddina la, ku amoon ouverture la, teel a jaxasoo ak këri diine yi ci réew mi ak même nit réew tubaab yi sax, teel naa jaxasoo ak ñoom ci Ndar, ci Ndakaaru, ci feneen, ci même ci Gàmbi, parce que Gàmbi moom la fa baayam daan ebal sax mu di leen firi alquran, firi na leen alquran ay yoon, am ak ñoom ay relation yu bari bari bari. Loolu njëkk bàyyi oote dara. Relation mag doomi baayam yëpp lu rafet la woon, parce que Yàlla dafa defoon moom mu nekk nit koo xam ne ku bëggoon mbokk la, ku bëggoon mbokk la ñoom ñëpp, parce que seen baay moo mel noonu. Seen baay moo leen yaree ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk jàpp sa mbokk comme sa bopp. Haj Muhammad Zeynabu sax mu ngi melal ci benn ci ay abiyaat ne nuñ àndooyee ñoom ci ak mbokk, dégg nga, nuñ bennooyee, dafa wax mu ne ci misaal, mu ne dañoo ànd tolloo ci ak mbokk, dégg nga, àndoo déggoo ba mel ni dañoo mel ni comme ba ñuy peñe yi ni mel ni ñu àndee noonu, noonu la ko misaalee ci bayti arab bi. Waaw, te boobu sax ay taalibe la doon bind benn lettre, fekk waa Gàmbi lañ, mu dugal ci loolu di wax ne: wa sanni wa sallis ixwatan qad tashabahu wa laaxu ka asnaanin ala almusti tuqranu. Waaw, ñu tagal daal benn yoon, ñaari yoon, dégg nga, mbokk boo xam ne dañoo niroo, ci biir niroo gi sax dañoo àndoo ba mel ni ay bañi peñe, niñ ànd, niñ lerooyee, niñ àndooyee, mu ne noonu lañ mel ñoom ci seen biir ak bokk. Ñu bëggante woon lool. Moom itam mu nekkoon ku bëgg mbokk. Mbokkam yëpp ay xarit lañ leen, ay xaritam lañu woon. Waaye rawatina nag, dégg nga, rawatina Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, rawatina, dégg nga, Baye Laaj Babacar. Ñoom ñett dañoo nekkoon ay xarit yoo xam ne ci biir bokk gi, dégg nga, benn la ñu woon. Ñooñu kooku muy Baye Laaj Babacar, muy Baye Mbaye, ñoom ñëpp non seulement ay mbokkam la ñu woon, waaye ay xaritam la ñu woon. Xam nga loolu day am ci biir ak bokk, dana am ñoo xam ne ay xarit la ñu doon. Baye radiyallahu anhu laajoon nañ ko ne ko sa mbokk ak sa xarit ku la ci gënal? Mu ne sama mbokk yàlla nay sama xarit. Dégg nga, noonu la meloon ak ñoom. Bon, diggante mook Baye nag diggante la boo xam ne neexu la wax, parce que dafa sori lool, xóot lool, ndax ñoom ñaar seen àndoo dafa jiitu Baye oote dara mu ànd ak moom ci oote ba. Ñoom seen ñaari waajur yu jigéen ci kër Maam Alaaji dañoo nekkoon ay xarit. Maam Astu Jànq ak Maam Seynabu Caam dañoo nekkoon ay xarit, nekk ay doomi ndey, bokk lépp ci ron Maam Alaaji. Ci biir bokk googu ak xaritoo googu, dégg nga, ñoom ñaar dañoo donn loolu ci seen biir ñoom ñaar. Dégg nga, Baye nettali nañu benn bés ci benn xew-xew boo xam ne xewoon ci suñ biir, mu di ñu recadré, di ñu jubale.
Ci biir wax ji ci la waxee ne li ma bëgg ngeen xam mooy ñun liñ xam, wax na ko sax d'ailleurs ci testament am. Waaye balaa loolu ñun wax nañu ko 1966 lañu ko wax ci néegam, dajale ñu ñenn ci ñun doomu Xaaj Mouhamad Zeynabu yi. Bon, xew-xew la woon, du ma ci ñëw, mais mu ñu dajale en tant que nit ku dajale ay doomam, di leen wax li nga leen war a wax, di leen jubanti, dégg nga, di leen digal. Mu ne ñu yéen da ngeen ma fekk ma xat ci jamono, moo tax am na yar bu ñu suñ bàyyi yaree boo xam ne mënu ma ci jaar ak yéen, ndax ma fekk ma xat ci jamono. Ñun suñ bàyyi li ñu yaree mooy rakk dafay topp mag, mag dafay yërëm rakk, dégg nga. Bañ na ko suñu bàyyi, bañ na ko ba daf daan jël sax doomi kii jox ko ndey kële mu yar ko. Mu ne ñu man suma ndey seen bu caam, dégg nga, moom la ma sama bàyyi farale woon, moom moo doon suma ndey, moom la ma joxoon, ak yem ca teg yu bëree bëree bëri bëri, jarul ma di ci dugg. Loolu pour wane rek ñoom ñaar ne seen bennoo, seen àndoo, balaa ñuy, dégg nga, balaa bàyyi di oote dara mu di ko fekk si di ànd ak moom, dégg nga, noonu lañ meloon ñoom, dégg nga. Moo bëggoon bàyyi lool nag, defoon ko mbokk, parce que bàyyi sax radiyallahu anhu premier soxnaam mi ngi ko ndax kooku rakk la ci Xaj Mouhamad Zeynabu, mooy yaay Fatimatu Zahra, dégg nga. Wax naa la sànq, ma ne la yaay Alaaji Mouhamad Zeynabu am na juróom benn doom kër Maam Alaaji, ñoom ñëpp ñu génn àddina, kenn ci dund mooy Xaj Mouhamad Zeynabu. Léegi nag ne olof di def, ñu jël rakkam, jël benn doomam bu jigéen sedd ko mu ne ak moom ci néeg bi, mooy suñu bàjjan Asta Daawat bi nga xam ne mooy wajuru Seyda Fatimatu Zahra ak Sëriñ Daam ak Sëriñ Aqib ak Seyda Umu Suleymin. Ñoom ñi jiitu, yàlla na Yàlla yéegi leen ci set sa gën a ko wee yaarabe. Sëriñ Aqib mi fi des itam, yàlla na Yàlla yokk fa na may ko wér, dégg nga. Bàjjan Asta moomu man moo ma yar ci biir néegam laa yoroo en tant que sama bàjjan, dégg nga. Ki ko jur mook Zeynabu Caam ñoo bokk benn ndey ak benn baay, mu yëkkati ko jox ko ko mu yaroo ci biir néegam, dégg nga. Bi mu matee jigéen la ko Xaaj Mouhamad Zeynabu yëkkati jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim, dégg nga, moo nekk premier soxnaam, dégg nga. Xam nga loolu bennoo mënta passé foofu, mënta passé foofu, dégg nga. Ñu ànd ci lépp, nekk ay mbokk, nekk ay xarit, nekk ay doomi ndey. Ba bi bàyyi ootee fayda bi, wax naa la ne ànd nañ njëkk fayda bi. Bi bàyyi ootee fayda bi, dégg nga, ak makaana bi ko Yàlla joxoon, ak daraja bi ko Yàlla joxoon, ak bon famille bu yaatu bu mag bi mu bokk ci Njolofeen, dégg nga, ak fi mu taxawaay bi mu amoon ci wetu baayam, dégg nga, doon ku ñu ràññee, borom xam-xam yëpp ràññee ko, mu nekk loxo ndeyjooru baayam ci wàllu xalimba di ko bindal. D'ailleurs sax maa ngi ci fàttaliku lenn, am na benn bés man ak Sëriñ Maamun radiallahu anhu ak Cheikh Tidiane ibn Hadj Mouhamad Zeynabu ñu doon dem Linguère, ñu jaar Ngiij ci kër suñu baay Alaaji Mor Roqi Gaaj, Yàlla na ko Yàlla gërëm moom itam. Ñu yendu fa keroog, muy waxtaan ak ñun, mu duñu waxtaanal ci kër maam Alaaji ak nangam nangam nangam, indi relation bu baay ak Hadj Mouhamad Zeynabu, di wax seen àndoo ak nu ñu mel ak nangam nangam nangam. Mu ne bi gouverneur général Ndar invité baay mooy muy dem, mu ne keroog moo ko Hadj Mouhamad Zeynabu ñoo ànd ñoom ñaar. D'ailleurs man gis naa sax lettre bi Hadj Mouhamad Zeynabu bind taalibe yi, di leen wax, di leen mendalal ngan gi ak gouverneur fonkel gum fonk baay ak fi mu ko teg ak nangam ak nangam ak nangam. Lettre boobu gis naa ko, mu ngi fi, dégg nga. Alors góor gi ma roqi gaaj di ñu nettali, mu ne bi ñu ñëwee ba Thiès, mu ne fekk Sëriñ Babacar moom itam bu Seydi Hadj Malick ridwanullahi alayhima, moom itam gouverneur oo na ko. Mu ne Thiès lañ dajee ñoom ñu ci autorail bi. Bon, Sëriñ Babacar xam na waa kër Maam Alaaji, xam na leen moom, xam na Hadj Mouhamad Zeynabu, xam na Baay. Waaye am na borom beneen borom xam-xam boo xam ne allaama la, taalibe Cheikh Ahmad Bamba la, ñu leen ko wax Mouhamad Lamine Diop Dagana, ku ñu xam la, jàngkat yi ci réew yëpp xam nañ ko, borom daara yëpp xam nañ ko. Mu doon ku ràññeeku ci xam-xam ci sow jant. Moom mu ne daf daan bind Maam Alaaji, maam bu ko bindee comme Alaaji Mouhamad Zeynabu mooy secrétaire am, mu di ko tontu. Mu ne daal moom mu jaaxle, parce que mu ne moom doomi soxna yu bëri ñëwul mu bind leen lettre yaaram, ñu di ko tontu. Mu ne daal Xaaj Abdoulaye daal xaw ma man Naar bi koy bindal daal, pour moom jàpput ne olof a war a bind lettre boobu. Naar bi koy bindal lettre bi daal, xaw ma daal kii daal xaw ma kan la. Kii daal xaw ma ban naar la ci naar yi, waaye te man borom xam-xam yi ci Mauritanie ñu ci bëri xam naa leen, dégg nga, waaye man daal kii daal ràññewu ma ko. Waaw. Mu ne nag bi ñu bokkee saxaar bi nag, sëñ Babacar présenté ko ne ko ñii suma doomu baay Alaaji Abdoulaye Niass lañ, moo leen jur, kii diw la, kii diw la. Bon, mu commencé nag di leen testé ci xam-xam moom itam, leen cokkaas. Mu ne sëriñ bi dafa bëri kersa. Mu ne waaye xam nga Alaaji moom banque la. Mu ne muy wax ak moom, mu ne lu mu wax rek mu dindi teg, lu mu wax rek mu dindi teg. Mu yàgg mu ne ko: ah, yow ndekete lettre bi yi ma daan bind sa baay, ndeke yaa ko daan tontu, yaa ko daan tontu. Man yaaram sax jamono bind ko lettre yaaram mu di ma tontu, waxuma laa ko ñuul, waaye ndeke yow lettre yi ma daan bind sa baay, ndeke yaa ko daan tontu. Mu teg ci rek benn kii, benn jumla bu ñuy wax ci arab ne mooy leen waaye lillahi darru abikuma, lillahi darru, mu ne yéen a baax baay, loolu lay tekki, ne leen yéen a baax baay. Wax na dëgg, baax nañ baay, waaye bi mu waxee loolu sax man tontu naa góor gi ma rox, ma ne ko moom waru leen woon wax loolu. Mu ne ma ah, lu mu leen waroon wax? Ma ne ko dafa leen waroon wax rek lillahi darrukuma, dégg nga, yéen a baax parce que gisul seen baay te du ne ku sa baay baax nga baax, dégg nga, danay am nag bëri na lool ku sa baay baax nga baax, dégg nga. Ma ne ko moom loolu leen waroon wax, da leen waroon wax rek ne leen lillahi darrukuma, te itam du ku sa baay di borom xam-xam ngay borom xam-xam, moo tax loolu leen waroon a wax. Mu ne ma wax nga dëgg. Loolu yëpp pour wan la maanaam ñoom ñaar niñ meloon ak dimension bi ñu tolloon ci xam-xam, te Yàlla defal seen baay teraanga boo xam ne amul kenn koo xam ne ñoom mën nga leen a ñax ci dara. Amul kenn koo xam ne mën nga leen a, xam nga ñu bëri sax dem nañ jàngi, jàngi nañ gànnaar, ñi jàngi Fuuta, ñi nangam nangam, loolu xewoon baax na. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sax utlubul ilma walaw bi Siin, dégg nga, sàkku leen xam-xam même ci Siin. Xam nga kooku joxut ngant kenn, kon moo ñu sàkku ci xam-xam. Bon, dem gànnaar sàkku ci xam-xam wala nga dem Fuuta du lu bon. Waaye nag boo ko amee ci sa ëtt nag yow, ci baay bi nga xam ne moo la jur di sa lépp, dégg nga, amul benn doomam boo xam ne, amul benn sëriñ boo xam ne xamal nga ko benn liif. Yàlla terlee na ko loolu, moom doomam yëpp moo leen jàngal, doomam yëpp mooy seen sëriñ, moo leen jox tarixa, doomam yëpp moo leen yar ci diine, doomam yëpp moo leen bëggloo yonent bi, doomam yëpp moo leen bëggloo Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, mu ngi wax mu ne moom Baay, mu ne moom mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wér la, lu sax la, te lu toftaloo la. Maanaam mi ngi ko jëlee ci baayam, baayam jëlee ko ci baayam, baayam jëlee ko ci baayam ba sori. Dégg nga, moo tax mu ne mutawaaritir, mu ne te loolu maa ngi ci roy sama baay, sama baay ku sonnee mbëggeel la, fekk sax mu ngi nekk mag. Dem na ba nekk mag sax, waaye mu ngi sonnee mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku moo leen yar, moo leen yar ci loolu, moo leen yar ci jikko yooyu. Te jikko yu kawe la seen baay amee woon, mooy jikko yu makaarimul axlaaq, jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci beneen tawassul moom baay bu muy wax di ñaan Yàlla, la mu wax mooy ne Yàlla, wa an tuxalliqana axlaaqa walidina, yallaahu yaa xaaliqal axlaaqi yallaahu. Yow Yàlla, Yàlla ñu jikkaloo, Yàlla ñu jikkaloo suñu jikkoy baay, yow mi nga xam ne yaay kiy bind ay jikko. Bon, ku ne xam na ne baay xam na luy jikko ju baax. Bu dee bay ñaan Yàlla mu jox ko jikkoy baayam, ku ne xam na ne bon baayam amoon na jikko yu kawe. Kooku mooy seen wajur, moo leen yar, moo leen jàngal. Xaj Muhammad Seydi bu nag diggante mook baay, comme li nga laaj, seen relation ñoom ñaar, relation bu neex a nettali la. Wax naa la ne ñoom ñaar ci seen biir néegi ñaari wajur yu jigéen yi, ci lañ bokkee, ci lañ xaritooyee. Musuñu tàggoo nag. Mu bëgg baay lool, fonk ko lool, jébbal ko léppam, dundam ak léppam. Bi fayda bi feeñee itam, bokk na ci awaayil yi, ñu njëkk ñëw. Te joxe ci léppam, dara jaam ak lépp, xam-xamam ak àllam ak léppam, mu jébbal ko baay, womatu, dégg nga, lépp jàppee boppam taalibe, waaye baay jàppee ko taalibe moom, dégg nga, baay rek ko wàcce wàccuwaay bu kowe, kowe, kowe. Maa ngi amee fii sax, boo fu ko baay di tudd, tuddee na ko nu ne. Bu koy tudd, daf koy jox na ko melo bu nekk, jox na ko critère bu nekk, jox na ko daraja bu nekk. Dafay wax toujours, bu koy tudd da ngay dégg mu ne mooy suñu fleur kër, mooy suñu taaru kër, dégg nga, mooy ki nga xam ne tey bu jotaay yi façon fekk ñëwut, jotaay yi dana des a rafet. Mooy taaru jotaay yi, mooy suñu puukare, mooy mbégam suñuy soppe, waaye itam mooy jaas yi suñuy noon. Wax na ci moom lu bare, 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 bare. Gis nga lii sax, gis nga lii lettre bu mu ko doon bind la, waaye Lim li mu balaa dugg ci biir li muy wax rek, biir lettre bi rek, daf ci def, daf ko ooyee yu bëree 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 bëri bëri, dégg nga, door a dugg ci biir la muy wax. Gis nga, maa pour nga xam rek maanaam ki muy bind, fonkeel gi mu ko fonk. Yaa bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Amma baadu, fa yasilu alkitaabu ala yadi aazzi naasi wa alaahum makanatan indi, mahalli alulumi wal asrari, wa waladi wa ahadi الشيخ بجميع المراتب، صاحب غرائب الأذواق والعجائب، من ألهمه الله رشده وجعل الله همه وحده، إذ هم غيره الأغراض والحطام، وتعزز عند الخلق دون تعزز عند رب الأنام. Xaaj Mouhamed Zeynab, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafay wax mu ne gannaaw bi mu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lettre bi mi ngi jëm ci loxo ki gën a tedd ci nit ñi ci man, gën cee ko itam, dégg nga, wàccuwaay ci man ba tey, ki nga xam ne mooy barabi xam-xam yëpp, mooy barabi mbóot yëpp, mooy suma kóllëre, dégg nga, di suma doom, di suma kóllëre, dégg nga, doomam la ci xaqiqa, waaw. Te moo wax loolu, moom xaj Mahamad waxal na loolu boppam, dégg nga. Mu ne mooy sëriñ boo xam ne dafa boole mboolem martabaay sëriñ yi. Gisuma mu wax lii ci ñu bari. Moom gis naa Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu ci muqaddimatu Kashif al Albas mu jox baay kii ne cheikh bi jameel maratib. Bu ñu waxee loolu nag, mooy koo xam ne, dégg nga, cheikhu taalim lay doon, dégg nga, cheikhu tarbiya lay doon, cheikhu tarqiya lay doon, dégg nga, ak yeneen yee ca topp. Gis nga naar ba sax ba mu ñëwee ci baay wala fa waykatu naar Mauritanie bu mag boobu, dafa déggoon baay rek, dafa foogoon ne comme ci sëriñ yi xewoon ci jamono yooyu la, te baax nañ lool, dégg nga. Waaye bi mu yegsee ba jaxasoog baay, ba gis yi baay làmboo, dégg nga, te booba tumuranke na ci jamono jooju ku làmboo yooyu, dafa sadd ay bayti, dégg nga, wax ko baay, dégg nga, ne ko: alayya labasta xaqan ay talbisi, a cheikhu tarbiyatin am cheikhu tadrisi, anta alladi bi kila alwasfayni muttasifun, lillahi darruka ya aduwa iblisi, tawran tamilu ila taqyidin aw nazarin, tawran wa tawran li tasbixin wa taqdisi. Mu ne ko yow de da nga ma lëntal, mbir yi dafa lënt ci man, sama kanam, dégg nga, ndax yow, dégg nga, sëriñ buy jàngale rek nga, wala sëriñ buy jàngale di tarbiya nga, te sax boole ci, dégg nga, da ngay jamono léeg-léeg da ngay nekk ci téere yi, léeg-léeg ngay yër, léeg-léeg ngay xaatir, léeg-léeg ngay nangam, léeg-léeg yaa ngi tarbiya, yaa ngi tarqiya, yaa ngi nangam, yaa ngi nangam. Foofu sax danaa fi taxaw tuuti. Gis nga bayti bi toujours, gis naa ñu bari ñoo xam ne bàyyiwuñu ci seen xel buñ koy wax ci grammaire arabe, dafa am faute buñ ciy def te yaatu na lool nag. Am na ñoo xam ne sax ay borom xam-xam la, ñoo ma raw fuuf, waaye xam nga grammaire arabe dafa sew ba nga xam ne seetlu daf ciy baax, dégg nga. Dañuy wax toujours ñoom, dégg nga, a cheikha tarbiyatin am cheikhu, déedéet, du a cheikha, dégg nga, a cheikhu tarbiyatin la, parce que hamza istifham la indi, dégg nga. Te borom la mulxa dafa wax ne: wa qaddimil axbaara istafhimu, waaw, istafhimu ka qawlihim ayna alkarimul mun'imu. Listifham toujours bu jiitoo ci jumlaay arab, dégg nga, xabar ji mooy jiitu, moom la ñuy jiital ci mubtada mi, dégg nga. Moo tax du a cheikha tarbiyatin, du munaada mudaaf. Ñoom nag xam naa loolu lañ ko jàppee, waaye du loolu. Kii istifham la, moo tax la ci topp dañ koy rafaa, dégg nga. A cheikhu tarbiyatin la, hamza gi hamza istifham la, am cheikhu tadrisi. Anta alladi bi kila wasfayni muttasifun, lillahi darruka yaa aduwa iblisi. Loolu la wax bàyyi. Bon, Ma ne maratib yooyu Seydi Ali wax Baye ci Kaashiful Albaas, Baye daf ko delloo aj Mouhamad Zeynabu fii, wane ne sëriñ la ci mboolem critères yi sëriñ yi nga xam ne nit daf koy am, daf koy matal, ñu door a wax ne kooku sëriñ la. Mu ne aj Mouhamad Zeynabu boole woon na loolu, dégg nga. Mu nekk nag borom, mu ne mos yim am ci xam Yàlla, mu ne yu tumuranke la, yu tumuranke la, te nga te it mu ne yu yéeme la. Mu ne nit la koo xam ne Yàllaa ko yekki woon njub, moom xaj Mouhamad Zeynabu, ba mu def Yàlla rek mu yitteem moom kenn, amul beneen itte moom lu mu ittewoo leneen lu mu Yàlla bàyyee wax, dégg nga. Te mu ne am na ñeneen ñoo xam ne, dégg nga, ñoom seen itte mooy soxlaay àddina ak poñetam àddina mi ak di jéem a ut maanaam daraja ak martaba ak tedd ci kanam, bëgg nit ñi fonk leen, dégg nga, au lieu ñu jéem a ut, dégg nga, jegeñ lu Yàlla pour am ngërëmal Yàlla, am daraja fa Yàlla. Mu ne moom loolu fekk ko ci moom. Moom dafa sànni yooyu yëpp, dafa sànni àddina, wan ko gannaaw, jublu Yàlla, dégg nga. Loolu la wax ci moom. Wax lii leneen la ci wax ci moom, wax na ci moom yu bare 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 bare. Waaw, kooku seen diggante ñoom ñaar, diggante bu xóot la, bu sori la, bu kawe la. Waaw, dañu bëggante woon ñoom ñaar. Dégg nga sax ci waxtaan yi Baay mi ngi wax seen xarit boobu nekkoon Dakar, muy Omar Ndiir, nekkoon premier adjoint au maire Dakar ci jamono tubaab yi. Boobu maire Dakar tubaab lay doon. Mu ne dafa amoon, dañoo nekk, dafa nekkoon seen xarit moom ak Alaaji. Alaaji mu ne bi Alaaji génnee àddina, jàll si ko sax. Mu ne ab diir mu ñëw Ndakaaru, mu gis ko, mu ne ko: "Sëriñ bi, man bi ma déggee ne sama ji génne na àddina, dama laa yërëm, ndax damaa xam ni nga ko bëggee woon daal, ma yaakaar ne bu génnee àddina daal dana am ne noo mel." Mu ne ko: "Déedéet, melu noonu. Moom dafa mel ni ñun ñaar dañoo emprisonné woon, moom mu njëkk maa libéré, génn." Waaw, génn. Mu ne ko: "Ah, sëriñ bi, dee noonu la mel?" Mu ne ko: "Déedéet, waxuma dee noonu la mel, dee wax Hadj Mouhamad Zeynab laa wax ne noonu la mel. Dañoo tëjoon kaso ñun ñaar, mu njëkk maa génn." Loolu la. Bari na lu ko bàyyi di tudd moom itam, dégg nga, bi fayda bi feeñee ba ni mu génn àddina. Moom wax naa la ne mi ngi juddu ci Ñaseen Waalo, mi ngi juddu 1891, dégg nga, 56 ans la dund, 56 ans la dund. Waaye 56 ans yooyu mu dund, lu nit ku ñuy wax ne góor la def rek, def na ko ci, parce que wax naa la ne 10 at la ci la wattu Alxuraan, te moo ko waxal boppam ci faxriye boobu mu def. Waaw, taamal fasaxaati alkalaami wa xafzana kitaaba ilahi al arshi min mablagi al ashri. Waaw, setantalal ñun niñ éloquence bi ñu am ci wax arab, dégg nga, ak wattu gi ñu wattu téere Yàlla bi ci âge u 10 ans. Loolu moo ko waxal boppam, dégg nga. Alors 10 at yooyu ci la wattu Alxuraan, 5 at la jàng xam-xam dajal. Te loolu mbokkam mu mbokk baay, benn baay, muy suñu baay, dégg nga, Mouhamad Niass, di daw Maam Alaaji Abdoulaye Niass, dégg nga, bàyyee ko mag, waaye moo topp ci moom ci ak magel ak yooyu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dégg nga, moo wax loolu ci mbokkam nga xaaj Mouhamad Zeynab. 56 ans yooyu mu dund, dégg nga, wax naa la loolu, tari na ci Alxuraan, dajal ci xam-xam, bind ci ay téere, téye secrétaire yaayu baayam, te du lu yomb, di tontu borom xam-xam yi bind, dégg nga, ñii woy ak noonu naka noonu, di taalif ci kanam baayam. Sanc na ci dëkk, gas na ci teen, dem na ci Màkka. Yaakaar naa bi muy dem Màkka booba passé 24 ans, parce que 1924 la dem, kooku juddu 91, 1891, dem Màkka 1924. Yaakaar naa passé wut 24 ans, boo ko seetee du passé foofu. 56 ans yooyu moom la dund. Dem na ci yooyu yu bëree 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 bëri bëri yoo xam ne neexu la lim. Jàngal na ci borom yi xam-xam, dégg nga, lu baax lu nekk def na ko ci biir ak bokk, ci kër baayam ak ci fu du kër baayam. Jaxasoo nag doomi soxna yi ci réew mi yëpp, ñu xam ko, mu xam leen. E Yàlla boole ko ak Cheikh Ibrahim, comme ni ma ko waxee léegi, ñu nekk benn jëmm, du ñaar, ñoo mas di ànd ci lépp, dégg nga, ba mu xëy génn àddina, mu yëkkati njabootam lépp teg ko ci loxoom. Ñun xamuñu aj Mouhamad Zeynab, man mii xaw ma ko. 2 at, 3 at yu manqué laa am bi muy génn àddina. Waaye te maag ñett rek ko xam ci doomam bi, taawam Mouhamad, dégg nga, aj Mouhamad Xari, dégg nga, ak Aboubacar, dégg nga, ak Umu Kalsum. Ñoom ñett ñooy ko xam. Ñun ñi ci des ñëpp xamuñ ko, bàyyi lañ xam.
Moo ñu yar ci biir këram, jàngal ñu, def ci ñun li muy def ci ay doomi boppam, dégg nga. Itte bu ne def na ko ci ñun pour ñu baax. Fu ñu yem rek suñ gàtt yitte la ak suñu kii, waaye moom bu sañoon ñooy raw ñëpp, ñooy gën ñëpp. Man mi yàgg na maa wax dama jàngal ndax nga mel ni sa baay. Yéene boobu la amoon ci man, bëgg-bëgg boobu la amoon ci man. Yaakaar naa ne ba mu fekkee Alaaji Mouhamed Zeynabou sëggut ci kanamam, ci ni mu ko téyelee njabootam gannaawam, gaw mu ne bu Alaaji Mouhamed Zeynabou doon dund, li mu def ci ñun sax dana ko mën a def ci ñun. Suñ lépp moom la, dégg nga. Moo ñu jàngal ci biir ci daara yi muy jàngal doomam yi, dégg nga, defal ñu lépp. Ku ci mat a ut soxna ci ñun, moo la utal soxna. Xamoo benn dërëm bu ñuy def ci soxna, dégg nga, wala dépense wala ndangam. Diiram li mu fi ne ak ñun, suñ lépp moo ko gàddu, dégg nga. Ba bésab tey bii sax ci taraangam lañ nekk, ci barke bi la ñuy dund, suñ lépp moo ko gàddu ba bésab tey bii. Ñu ngi gërëm ñëpp daal, ñu ngi sant ñëpp. Mariama mi nga xam ne moo leen yebal itam, moom itam ñu ngi koy ndokkeel. Initiative bi mu def nii lu baax la. Waxtaanee nit ñu baax ñi dafa baax, surtout ci jamono ji ñu nekk, nga xam ne xale yi dem nañ ba nga xam ne amatuñ repère. Waaw, mu ne day waxtaanee nit ñu baax ñi. Waaw, mu ne ndax nga am ci seen barke yi, del teew ci seen jotaay yi, ndax seen jotaay lépp njëriñ lay doon. Bu ñu faatoo sax ba fekki, dégg nga, Yàlla ci yërmandeem, dégg nga, del taxaw ci seen xabru yi, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla, ndax ñoom seen gannaaw lañ gën a mën sax ci seen kanam. Te loolu gis nañ ko ci dund bi ba tey. Ñu ngi lay gërëm yow itam ci lii ngay def nii, te bii ngay def nii, lii ci liggéeyal lislaam la bokk, ci jottali oote yonentu Yàlla Muhammad ci la bokk. Te yonentu moo ne ballighu anni walaw aayatan. Lii ci tabliix la bokk. Yàlla Yàlla gërëm leen, Yàlla Yàlla barkeel seen yëngatu ak seen dal yëpp, Yàlla jox leen teraanga yu bëree bëree bëri ci zaahir ak ci baatin. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا